Yéen mooy fàttali sama dugg ci làmb. Ah, merci, jërëjëf waay. Waa Jaxaay ma lambe, Jaxaay Kumba ma lambe, Jaxaay ma lambe, Jaxaay Kumba ma lambe, yow Jaxaay ma lambe, Jaxaay Kumba, yow abi kaay, abi kaay Fatima. Ñaari soxna laa am, ndeysaan.
Mbokk yeeg xarit yi, ñu leen nuyu, di nuyu bu baax, di leen ziyaar. Waaye ba tey ñu amati mbégteeg bànneex jàkkaarloo yéen ci suñ biir émission bu mag bi. Tey nag ma amati mbégteeg bànneex di jàkkaarloo Jo Technique lañ koy wax, di ko dalal ci sama biir émission. Jo, nuyu naa la.
Maa ngi lay nuyu, di la fay, di gërëm ñi ma invité yéen seen plateau bi. En tant que ancien mbër, maanaam yàgguma ci sax, mais vraiment sama xalaat mooy fexe ba suqali secteur mbër ak secteur koom-koomu mbër.
Dëgg la. Waaye Jo, ñu gis ne yow ancien mbër nga woon, comme ni nga ko waxee. Jamono di dox, bëggoon nga bokk ci kii ñu tabb ci CNG bu bees bi, doon nga ciy dox ay jéego, mais Yàlla dogalu ko. Mais Yàlla dogal na ne dangaa bokk ci ñi nga xamante ne bi mooy conseil yi. Ba tey ci biir loolu, ku nekk umpalewul ne promoteur immobilier nga. Yow, ban yëg-yëg nga am ci loolu?
Waaw, li ma bëgg mooy CNG jël ay matukaay yu wóor. Ñu fexe ba xale yi, bu ñu toogatee ci plateau, ñu bañ a wax ne damay bëre ngir yóbbu sama yaay Màkka, damay bëre pour tabax sama yaay kër. Nit ki mën naa tabaxal yaayam kër, yóbbu yaayam Màkka, te du ko dox ci plateau.
Dëgg la.
Parce que sutura Yàlla ma nga ca doomu làmminu doomu aadama.
Dëgg la.
Yàlla am na ñu mu suturaal. Te wax dëgg Yàlla, loolu war na mën a nekk. Loolu lu war a mën a nekk la. Parce que man bokkoon naa ci ñi bëggoon nekk président CNG, mais Yàlla dimbali na ma ba ma reste ci équipe bi.
Dëgg la.
May promoteur, li ma bëgg daal mooy fexe ba créer benn mutuelle boo xam ne mbër bu bëri te par la force, mu neex la ak mu naqari la, dafa am loo xam ne dañu koy dagg def ko caution.
Dëgg la.
Boo xam ne dañoo ko dugal ci kees boo xam ne bés boo bàyyee làmb, da ngay bàyyi rek fekk sa kër taxaw.
Dëgg la.
Te carrière mbër yàggul, 10 at la. Gën ngaa sori 15 at. Munoo am 20 at, amaat 25 at, bëgg continuer bëre.
Dëgg la.
Kon li ñuy fexe mooy mbër bi bu xasee ba engagé wu, li ne ci kanam nag moo ko xam. Moo xool ndax dafay takk jabar ci biir carrière am, war a après carrière am day takk jabar. Mais bés bu carrière am jeexee muy takk jabar, ci këram lay duggee.
Dëgg la. Dëgg la.
Te loolu dañ koy dagg ci ay làmbam. Ñoo xool nag mbër bi mën a am benn combat ci saison bi, mën na ñàkk bañ a am combat ci at bi, te du tee dina mën a am kër. Ndax ci ay xalaat ak suñu ay partenariat mën nañu fexe ba mbër yi mën a amal seen bopp kër, yóbbu seen yaay Màkka, te duñ toog ci plateau wax ko.
Dëgg la, macha Allah, leere yi loolu moom doy na waar. Ba tey ñuy jëlaat foofu Jo, parce que gis nga li nga xamante ne bii mooy mbënn mi, gaa yaa ngi mbëkk di dem li nga xamante ne bii nii mooy Espagne, di dugg ci gaal yi. Est-ce que gisoo ne tamit toll na fi jamono toll nii ñu ubbiwaat li nga xamante ne bii nii nag mooy làmb ji, xale yi mën a bëre? Parce que xam nga tamit boo nekkee ndaw entraîné, gisoo li nga xamante ne bii nii mooy liggéey, bari na ci ñoo xamante ne bii mool yeeg ñëpp, même ñu nekkul sax mool, léegi ñu ngi dew ci li nga xamante ne mooy géej gi.
Waaw, mais loolu lu war a mën a nekk la.
Est-ce que gisoo loolu ne war nañ ci mën a taxaw ubbiwaat làmb ji ubbeeku, ndax ku nekk da doon liggéey ci làmb ji.
Lu mën a nekk la. Waaw, yaa ngi may laaj, mais bul ko tontu. Léegi li nga xam ne moo ci am solo moom mooy fexe ba ñu ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci action, bëgg jàppale xale yi. Képp koo xam ne ci secteur bi nga nekk fas yéene nga am loo taxawal, mooy surtout mbër yi.
Dëgg la.
Parce que boo xoolee ci cas yi nga xam ne ñooy dem, am na ci ay cas mbër. Man xam naa ci ay mbër yoo xam ne Yàlla dimbali na seen bakkan rawale na ba ñu ñëwaat, ñii seen bakkan des na fa. Li koy waral mooy manque de tournoi. Et suñu xalaat dañ koy indi fexe ba football bi ni mu amee championnat, ñu ne Jaraaf mooy football ak Jeanne d'Arc, wala ñu ne Wakaam mooy football ak Caaroy, wala ñu ne Caaroy mooy football ak Diourbel, ñu daal di koy def ay écurie yoo xam ne championnat lay nekk. Ni ngay amee championnat match chaque samedi, muy am tamit ay championnat mbapat, championnat boo xam ne tournoi de lutte la, boo xam ne weer bu nekk mbër bu daanu ak ki daan yëpp da nga am salaire boo xam ne moom ngay am. Grand combat yi nag ñooy doon combat yu mag yi.
Dëgg la.
Est-ce que comprends nga? Dañ ko fexe ba organiser, nga xam ne weer bi bu deewee mbër bi dina ma am lu mu mun a laal, lu mu jàppale njabootam. Te loolu il faut que état dugal ci loo xam subventionné ko. État bu subventionné, imposé. État mooy imposé yenn sponsors yi ne leen dem leen ngeen secourir làmb ji. Parce que yow mii jël sa xaalis chaque jour nga dugal ko ci benn opérateur téléphonique, muy consommer sa xaalis, sa yow en retour amoo leen loo xam ne mu la koy def jàppale sa réew. Il faut ñu jóg ci.
Dëgg la.
Quand même ñu ngi koy def ci éducation bi, gis nañu ñu koy def, waaye nañu dugg ci sport bi kon nu ñu ci diggoon au début.
Amul ay yàq image. Ñun nañ fexe ba image yu CNG bu bees bi mu nekk image bu rafet, ba image yu làmb ji nekk image bu rafet. Su ko defee, sponsor yooyu nga xam ne ñooy ñëw te état di wañaar seen loxo ne leen dinaa leen teggil ay taxes pour ngeen jàppale làmb ji, boobaa mbër bu nekk di nga am salaire même boo amul combat.
Macha
Ci championnat yi ngay évoluer pour mun a am championnat bu mag bi nga xam ne mooy Élite 1.
Dëgg la, macha Allah, wax ji rafet na. Kon Jo, sa dernier kàddu ak xale yi nga xamante ne bii nag, comme ni ma la ko waxee sànq, ñooy mbëtt, conseil bu mujj bi.
Waaw, conseil bu mujj bi moom mooy je lance un appel à tous les acteurs pour de yi nga nekk ci réseau yi nga xam ne ñoom ñooy jàppale xale yi ci sponsor yi, ñu daal di taxaw. Man en tant que promoteur immobilier, incha Allah, ci li nga xam ne ci laay liggéey, dinaa fexe ba def ay terrassement yoo xam ne ay cité mbër.
Dëgg la.
Cité mbër.
Macha Allah.
Yoo xam ne supporter dina ñëw. Acteur lamb yëpp dinañ ci ànd. Même ñu nekkul ay lambkat sax, ay bërekat dina ñëw rejoindre suñu cité boobu. Mu mën ko gën a dooleel. Di lancer un appel tamit l'Amérique, ay partenaires yoo xam ne dañuy def boxe pour ñu jël li nga xam ne mooy lamb bi, exporte ko en Amérique.
Ah, macha
When come you doing to afternoon is baguette pour nga traduire ko.
Ñi nekk fi nga xamante ne mooy diwaanu États-Unis.
Come back to welcome.
Ñi ngi leen di woo ci li nga xamante ne bii mooy CNG bu bees bii ñu samp.
Self doing Mike Tyson.
Pour ngeen ñëw jàppale leen.
Self doing Mike Tyson.
Tyson mi nga xamante ne bii boxeur la foofu ca biir France.
Yes, you come and in the sound what it about.
Ñu ngi koy woo fii nga xamante ne bii mooy Sénégal ci ndaw yi, mu ñëw jàppale leen.
My lover Abisar, my lover Fatima minister is bedded coming back in you.
Nee na bëgg na aawam bii di Ami, bëgg aawam bii di Fatima. Bëgg na leen trop te ñu ngi ci ginnaawam di ko jàppale.
Not is back in Abisar.
Abi Sarr.
Mooy aaw sin one.
Ah, Abi mooy aawo.
Second darling is my Fatima minister.
Fatima mooy ñaareel.
Waa in kin back in bikin you noon kaben kaben.
Nee na ay jigéen ñu jàmbaare lañu, ñu mën lool li ñuy def.